Modou Diagne Fada, voilà, moom génnaat na fi nga xam ne fa la duggoon au deuxième, ci peut-être fi nga xam ni fi la Farba Ngom daal di nekk, wàccaat. Peut-être ñi ngi xaar, dootul yàgg dara, incha Allah dina daal di génn ñëw dëgtal ñu li nga xam ne mooy seen kàddu, ñu dëgtal leen ko également. Ñi ngi xaar. En tout cas, ce que je veux dire mooy lépp daan mooy mat véritablement. Ngeen seen mbooloo bu takkoo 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 au niveau de la permanence bi nga xam ne mooy bu APR, di permanence Macky Sall. Ngeen seen Macky Sall doon photo boobu yaa ngi, voilà, mu nekk plus jeune. Voilà, daanaka ba muy soog a jël nguur en 2012 mu photo woon ko, bàyyi ko fi ba léegi, muy firndeel jëmmam, di firndeel que ni il fait toujours l'incarnation bërëb bii nii. Voilà, tey jii Farba woote fi, mu nekk loo xam ne également c'est les aléas de la politique, ngir yëkkati kàddoom ginnaaw li nga xam ne pôle judiciaire financier yëkkati na ko jëmale ko ci moom. Mu fas yéene ñëw waxtaan ak askanu Sénégal ci li nga xam ne moom lañ koy yëkkati jëmale ci moom. Mais nañ koy waxee rek, tout individu accusé est présumé innocent jusqu'à preuve du contraire, jusqu'à ce que justice condamné ko. Mu nekk loo xam ne tey jii dañ fas yéene déclenché benn information judiciaire wala lu ni mel jëm ci moom, ngir jéem a leeral li nga xam ne wax nañ ko ni CENTIF moo ko xam ne que dafa am benn transaction bu toll ci 125 milliards de francs CFA bu nga xam ne am na. Ñu ci tudd turam bu baax a baax, moom mi nga xam ne également mooy Farba Ngom. Voilà, waaw, voilà, il nous dit que Maître Sidiki Kaba également si nañ ko fi. Voilà, mu nekk daanaka ñoo xam ne fan yii raar nañu pour depuis ba ñu ñàkkee nguur ba léegi. Maître Sidiki Kaba également ñëw ànd ci mbir bi. Voilà, ginnaaw Modou Diagne Fada, Maître Sidiki Kaba également ñu gis ko mu ñëw ànd ci mbir mi. Mu nekk vraiment ñoo xam ne tey taxaw nan ngir jàppale Farba Ngom bu baax a baax jëm ci mbir mu mel ni tey li ñu wax rek, l'APR a décidé de faire bloc, àndandoo ñoom ñëpp nekk benn jëm li nga xam ne. Voilà, am na ay mouvement, voilà, am na ay mouvement ñuy seen ci kaw ñuy génn. Voilà, peut-être dootu yàgg dara, incha Allah Farba dina génn. Peut-être, je pense qu'il est au deuxième, parce que daanaka ñoom ñi nga xam ñoo ñëw ngir jàppale ko ci mbir mi, ku ñëw rek day yëg au deuxième, dem foofu dugg ci benn salle, ñu ngi seen lampe di tàkk ci biir. Bon, lampe fay na. Voilà, je pense que peut-être dañuy génn, je sais pas, bon, ngir ñëw yëkkati seen kàddu dégtal ñu ko. Alors Gadio, voilà, ñuy xaar bu baax a baax li nga xam ni mooy cette déclaration bi nga xam ne Farba war na koo amal. Ñu seen Maître Sidiki Kaba également ñëw jëm ci li nga xam ni mooy jàppale moom Farba Ngom ci épreuve yi nga xam ne dëgmal nañ ko ginnaaw la salle la levée son immunité parlementaire. Xam ne sax naka buñ xoolee rek ci wàllum yoon ak na muy doxee, wanewul loo xam ne daanaka lu yomb ci moom la, ndax mel na ne kon justice dafa seen a jël woo ko wala lu ni mel. Wala tey jii nag mu woote vraiment benn point de presse boo xam ne tellement grandiose, mbooloo bu takkoo takku ñëw teew fii, ñu àndandoo ak yéen dégtal leen li nga xam ne moo di kàddu gi. Voilà, ngeen seen ñëpp dafa mujjee calme sax, ndax ñëpp véritablement tàccu nan, yuuxu nan, way nan, def nañ commentaire ba sonn. Après bon, gisaguñ ko moom Farba Ngom. Amaana nag xam na ni jot na sëkk véritablement mu ñëw yëkkati kàddoom dégtal ñu ko. Voilà, ñu xaar, ñu ngi guddi, amaana dootul yàgg dara, incha Allah dina ñëw dégtal ñu li nga xam ne mooy kàddu gi. Ñu xaar véritablement mu daal di wàcc si nag dégtal ñu ko. Alors Gadio, Gadio, ñu ngi xaar ba léegi.
Oui, effectivement, xaarandi bi daanaka depuis 15 heures ñu ngi ànd ak suñuy internautes ci li nga xamante ne mooy woote bi. Gis yéen ba tey depuis pratiquement 15 heures ñu ngi ànd ak yéen. Mu doon taxawaay bu yàgg, toogaay bu yàgg, waaye gis seen mobilisation, c'est une forte mobilisation depuis pratiquement 15 heures. Mbooloo bu takko takko ba tey ñu ngi fi di xaarandi le député maire de Agnam, Farba Ngom. Moom la ñëpp di xaar, anamu ñëpp ñu ngi koy laajte, sympathisant ñaa ngi fi toog di ko xaar. Également la presse ba tey dañuy way ànd ak suñu internautes yi. Gis seen ambiance bi, ñu ngi tàccu, tàccu di siffler au rythme de la musique de Baba Maal, le lead vocal de Dana Leñol. Maire yaa ngi yëngu di tàccu, ambiance baa ngi noonu. Yu dell ak suñu internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Donc gars yaa ngi yëngu ci commentaire yi. Waa ji nee na Aminata Samb, il va nous dire où il a planqué nos milliards. Donc mi ngi noonu. Hamadi Sall nee na profitez-en bien pour quelques jours, après ses retours à la pauvreté. Oh, manche longue. Kon donc mi ngi noonu. Moussa Bokoum moom nee na APR les Kuluna du Sénégal, loolu rëy na trop. Mor Thiam nee na Maroc bi moo ko jox heure de sortie. Ñu ngi koy xaarandi dog, ñu ngi koy xaar de. Yéen a ngi dégg maire yaa ngi ambiance. Jéy jéy, jëlal ma maire yi.
Elles disent que bu leen laal laal laake. Donc je pense que ni maire bi boo gisee noonu mi ngi way di wax que ne bu leen laal laal laake. Donc tey Farba, il est considéré comme benn laal laake. Laal laake rek mooy loo xam ne boo ko laalee toroxtaange mën na la caa fekk. Mu nekk loo xam ne tey moom lañ xamle. Voilà, bu leen laal laal laake, mu nekk way boo xam ne yàgg nañ ko dégg si, yàgg nañ ko dégg Sénégal également, ñu koy way, ah, bu leen laal laal laake. Voilà, kon tey Farba benn sorte de laal laake la. Ñuy xaar véritablement nag mu daal di wàcc dégtal ñu li nga xam ni mooy kàddoom. Depuis lors, voilà, il y a certains dignitaires yoo xam ni bokk nañ ci nguuru président Sall ñëw. Voilà, Maître Sidiki Kaba ngeen koy seen ci balcon bi, mu sol en costume, ma ngay déplacé wu. Voilà, mi ngi mel ni kuy wàcc, génn na. Voilà, Maître Sidiki Kaba ngeen seen ko, ma ngay avancé, génn na ci néeg bi mu nekkoon. Ñuy xaar presque, peut-être c'est les derniers réglages ngir mu wàcc daañuy dégtal li nga xam ne mooy kàddu gi moom Farba Ngom. Voilà, ñu gis fi l'avocat Maître Sidiki Kaba, moom tamit mu ñëw jàppale ki nga xam ne moo di Farba Ngom ci l'épreuve bi nga xam ne dëgmal na ko jëm ci cette possible convocation bi nga xam ne également dëgmal na ko, wala cette possible reddition des comptes bu nga xam ne jëm na ci moom. Voilà, mu nekk keneen koo xam ne ñëw na ginnaaw Mansour Faye, ginnaaw Pape Malick Ndour, ginnaaw Omar Sow, ginnaaw également ki nga xam ne moo di Abdoulaye Seydou Sow. Ñoom ñëpp, voilà, ñu ñëw ànd ak moom, mu nekk benn manko boo xam te def nañ ko ngir ànd ak Farba Ngom ci mbir mi. Alors je pense que ni véritablement nag il est grand temps léegi peut-être mu daal di wàcc dégtal ñu li nga xam ni mooy kàddoom. Ngeen gis maire yi sànq ni leen ko waxee, di wax bu leen laal laalaakee. Voilà, parce que il pense que peut-être Farba, bon, comme ni ñu ko doonee ci nguuru président Sall, l'intouchable qu'il était, tey jii loolu moo nekk di woy ba léegi, mu nekk seen xalaat, ñu nangu leen ko baax ba également. Mais ak lu mën a am, ñu ngi xaar mu daal di wàcc fii ci suuf dégtal ñu kàddoom. Li leen mën a wax daal mooy bërëb bi fees na del del ba li nga xam ne moo di balcon yi, premier étage bi fees na. Am na ñoo xam ne actuellement deuxième ba lañ dem di fa taxaw. Mu nekk également li nga xam ne moo am actuellement au niveau. Voilà, ñu déglu les dernières informations microcentral bi.
Ñi traversé fii, ñu moytu fii yi, parce que micro yi fii moo ci kii rek du déranger cameraman bi, mun na am problème, du mun a jël son bi comme il faut. Donc yéen ñi di traversé fii, ngeen bàyyi xel fiilu caméraman yi, ngeen bàyyi leen xel bu baax, ngeen jéggi ko, bañ koo laal, sinon rek mun na yàq liggéey bi.
Voilà, loolu bokk les réglages pour que lépp jaar ci yoon. Loolu nekk les réglages pour que lépp jaar ci yoon. Muy wax bu kenn laal fil. Voilà, ngeen seen li nga xam ni mooy moom Maître Sidiki Kaba ci balcon bi. Voilà, mu doon waxtaan, après mu dem. Voilà, habillé en costume, mu nekk loo xam ne également teew na ci bés bi. Voilà, ñu xaar moom le maire de Agnam di Farba Ngom daal di génn yëkkati kàddoom, dégtal ko li nga xam ni moo di askanu Sénégal. Voilà, depuis 16 heures on est en train d'attendre, di xaar mu daal di ñëw. Amaan li des yàggatul dara, dina ñëw incha Allah, dégtal ñu li nga xam ni mooy kàddoom, ngeen am ko en toute intégralité véritablement ci. Voilà, seen boo ko laalee dinaa la dóor. Voilà, boo ko laalee dinaa la dóor, boo ko laalee dinaa la dóor. Voilà, bu laal la lekk la woon sànq, tey boo ko laalee dinaa la dóor la. Mu nekk li nga xam ne tey moo am au niveau de li nga xam ne moo di siège bu APR bu Macky Sall sur cette conférence de presse bi nga xam ni Farba woote na ko. Voilà. Voilà, ngeen dégg bu laal laal
laal. Bachir, seen yaram tàng na. Kuy laal laala.
Bu laal laal laake, boo ko laalee dinaa la dóor, bu laal laal laake, boo ko laalee dinaa la dóor. Voilà, aussi les mamans là, ñoom ñu ngi tàccu di danse. Ça ressemble plus actuellement meeting que conférence de presse. Wax dëgg Yàlla, meeting la gën a niroon actuellement. Y a des mouvements, voilà, je pense que ñu ngi wàcc, ñu ngi wàcc, am na ñuy wàcc. Voilà, je pense que ñu ngi wàcc. Voilà, je pense que ñu ngi wàcc. Voilà, ñu ngi wàcc, Farba ngi wàcc, Farba Ngom moo ngi wàcc. Voilà, ñu ngi yuuxu, Farba Ngom moo ngi wàcc, Farba Ngom moo ngi wàcc. Voilà, Farba Ngom moo ngi wàcc, Farba Ngom moo ngi wàcc, ci deuxième la nekk. Je pense que deuxième. Voilà, ñun Farba la ñu bëgg, ngeen di dégg noonu. Yaa bokk laalee dinaa la dóor, yaa bu laal laal laake, yaa ñun Farba la ñu bëgg. Voilà, ngeen dégg ko, ñu koy acclamer noonu. Voilà, ngeen seen li nga xam ni mooy les images di ko firndeel, ngeen seen véritablement Li nga xam ni moo am actuellement au niveau de la permanence de l'APR. Voilà, mu nekk véritablement li nga xam ne tey mooy firndeel bërëb bi. Ñu ngi wàcc, je pense que dootul yàgg dara, dinañu egg si. Voilà, lépp mat na ngir que ñu dëgtal leen kàddu gi. Voilà, Farba Ngom, le maire de Agnam, député à l'Assemblée nationale du Sénégal, visé par li nga xam ne moo di benn rapport boo xam ne CENTIF moo ko génne, di xam ne kan ni dafa am benn.